Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam. Gannaaw boo xamee ne ni sant nañu Yàlla, jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhana al Xadim. Tey nag nu ñëw ngir bëgg a firi ci wolof rapport boo xamee ne ni commandant cercle biñ daa bi nga xam ne moo tudd Antoine Lasselve, nga xam ne moo nekkoon commandant de cercle bu Njaareem. Ndax moom ci le 1er octobre 1913 ci lañ ko nommé mu nekk commandant de cercle bu Njaareem. Fekk na nag moom mu jàng ba am doctorat ci wàllu médecine. Yàlla defit mu doon ku dégg arab lool. Waaw, jàng arab daal ba am ci ak xarale. Li gënoon a sabab nag ñoom tubaab yi ñu nommé ko, def ko commandant de cercle, mooy dañoo bëggoon moom mu nattu sëñ bi, maanaam mu xool sëñ bi daal, dëggi dëggi sëñ bi, xam naka la sëñ bi bindoo, naka la mel, lan mooy dëgg-dëggam daal ci biiram. Waaw, man koo nattu, xool ko, mu seet sëñ bi daal, nattu ko, seet ko, xool ko ci biir ba xam naka la mel, naka lay dunde, lan mooy ay gis-gisam, lan mooy yéenam, ban taxawaay la am, yu mel noonu. Moo taxoon ñoom ñu nommé ko mu nekk commandant de cercle bu Njaareem ci, comme ni ma ko waxee, 1er octobre 1913. Moom nag, bi mu bindee rapport bi, dafa mel ne tubaab yi ci lañu sukkandiku ba tàmbali di maslaa ak sëñ bi, maslaa bu neex daal, maanaam maslaa bu tey, comme di niñ daan doxaleeg moom ci njëlbéen gi, ñu wàññi ko, maanaam ñu bàyyi ko daal. Ndax ci at mi nga xam ne moo topp ci at mi nga xamee ne Antoine moomu jox na leen rapport bi mu bind ci sëñ bi, te at mi ci topp mooy 1916, ci la ñu tàmbali nag léegi di doxeek sëñ bi daal doxin woo xamee ne nii wuute na ak doxin wu njëkk ba, maanaam di maslaa ak moom, am ci sëñ bi weneen gisin bu rafet. Waaw, weneen gisin bu rafet ak weneen xoolin daal boo xam ne bokkut ak nañ ko daan xoole. Loolu mooy li ci am. Moom nag, moom Antoine moomu ko, comme ni ko sëñ Basiiru waxee ci téereem bi, day am solo ñu leeral ko moom Antoine ban façon nit la ak naka la tëddee bala ñuy agsi ci rapport bi. Sëñ Basiiru wax ne Antoine daal, boo ko dee seet, dafa mel ne nit la ku xaw a naqari deret, nga xam daal doonu daal ku nooy lool. Waaw, maanaam ku xaw a naqari deret la ba noppit doon ku mën a wax, nga xam ne wax ji day nekk wax ju dëgër, ba noppit doon ko am lu muy jombalu. Waaw, wax ji day leer, nee na doon ku jëmm ju woyof daal, maanaam doonu nit ku taayal, nit ku woyof, nit ku sawar, koo xam ne la muy lijjanti wala la muy taxaw du ko bàyyi kenn, moom moo koy lijjantil boppam. Te it ku muy jëflanteel moom du la wor, du wax loo xam ne day wuuteeg la nga xam ne mooy li nekk fi moom, moo xam lu baax la wala lu bon la, lu mu ci mën a doon daal, la na ca moom rek lay wax. Sëñ Bassirou wax ne man noonu laa ko xamee, ñi nga xamee ne nii ñoo dëkkoon ak moom Jaareem ci Bawol, noonu it lañ ko xamee. Jikko yooyu nga xam ne moo nekk ci moom nag tax na ñëpp bàyyi ko xel. Waaw, maanaam di ko tëy, di ko respecté. Waaw, doon koo xam ne daal ñëpp ko bàyyi xel. Mu wax ne Antoine léegi-léegi bu masaa ñëw ci sëñ bi, da daan xaw a jeqi sëñ bi, maanaam da daan xaw a tàngaloo sëñ bi.
Moom te moom loolu lam ci jublu mooy ngir bëgg, maanaam ngir mën a am lim soxla ci sëñ bi. Waaw, loolu rek la jublu pour mën a joxe ay information yu wér ci sëñ bi ak taxawaayu sëñ bi ci gouvernement bi, maanaam ban gis-gis la, ban taxawaay la sëñ bi am daal ci ñoom colonialiste bi. Waaw, nee na loolu nag tax na mu daan def ay jataay yoo xam ne par semaine bu ne la ko daan def, jataay yu gudd, lu mel ne bisu àllarba bu ne. Léegi-léegi it mu woo sëñ bi, moo xam jamonoy tàngoor la wala jamonoy sedd, jékki-jékki rek daal di woolu sëñ bi. Léegi-léegi moom it mu dikkal sëñ bi ci biir kër gi, dikkin wu bette. Nee na naqare deet gi àgg na ci ñenn ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom, buñ masaa ñëw fekk bunt bi tëje, dañuy dajji bunt bi. Waaw, maanaam dañuy dajji bunt bi, ndax lam ci jublu mooy day wax ne man daal mënumaa ñàkk gis sëñ bi, il faut que daal ma gis ko ci façon bi muy dunde ci biir. Waaw, xam nga ni nee na ni muy dunde ci biir moom sëñ bi, loolu la bëgg a xam, loolu la bëgg gis. Waaw, te sëñ bi du ko xam. Waaw, maanaam day jekki-jekki rek ñëw ne jalañ, su fekkee buntu bi tëj ñu dajji ko, te fekk lam ci jublu mooy daa bëgg a xam sëñ bi naka lay dunde ci biir. Waaw, te sëñ bi du ko yëg, maanaam sëñ bi du xam ne mi ngi ñëw, day jekki-jekki rek daal ne, day jekki-jekki rek léegi moom daal di agsi. Nee na am na bis boo xam ne sax dafa ñëw daal di yéeg sàkket bi nga xam ne moo nekkoon sàkket wi nga xam ne moom lañ wërale woon ci kër sëñ bi, maanaam sàng wi nga xam ne moo wër kër gi. Am na bis boo xam ne daa ñëw daal ko yéeg, waaw, pour rek bëgg a xam sëñ bi daal naka lay dund ci biir. Waaw, waaye nee na sëñ bi moom Yàlla def na muy ko lawet, doon ko mën a muñ, koo xam ne nii lu Yàlla def rek loola da koy nangu, ndax ku am ay teggin la ci digganteem ak boroomam, du am lu muy critiquer ci lu Yàlla dogal. Moo tax yii waa ji daan def, ñaawal yu metti yi mu daan def yëpp, sëñ bi da koy am nu mu ko jële, te mooy aw jëlin wu rafet rek. Li Alxuraan di wax ne ku la def lu ñaaw da nga koy pousser la gën a rafet. Moo tax nee na sëñ bi mus sa am benn changement wala benn soppiku ci doxalin nga xam ne Antoine Lasselve mi ngi koy doxe ak moom. Waaye Yàlla def na moom Antoine, malgré yi muy def yëpp, taxut mu am lu mu gis ci sëñ bi loo xam ne nii day indi sikk sàkka wala day indi am lënt daal ci moom. Waaw, mus sa fekk sëñ bi ne ci loxoy kese, waaw, wala mu ne ci mbirum àddina. Nee na benn bu ñëwee da koy fekk muy bind wala muy jàng Alxuraan wala daal mu nekk ci jëf yu baax. Nee na ñi nga xam ne ñoo daan toog ci bërëbu sëriñ bi, ci keppaaru sëriñ bi, dañu daan naqarlu waa ji ak doxalinam, waaw, ni muy doxe daal ci bu ñëwee ak ni muy doxe sëñ bi, dañ ko daan ñaawlu lool, di ko jàmbat sax sëñ bi. Nee na am na bis kenn ci taalib yi nga xam ne ñu jege woon sëñ bi lañu wax sëñ bi ne ko daal ñun daal dañoo war a seet nu ñu lijjantee ba waa ji daal ñu folli ko, bu ko defee mën a falaat keneen, wala boog ñu man koo toxale Njaareem yóbbu ko ci beneen gox, ndax daal doxalinu bu ñaaw yi muy doxal ni muy def daal moom daal doy na waar, wala boog ñu jéem a seet nuñ ko gàllankooree ba ni muy def nii moom dootu ko mën a def, bu ñëwee jékki-jékki rek yéeg wala mu jékki-jékki rek def yoo xam ne daal waru ko def, ñu fexe ba gàllankoor ko ba dootu mën a defeti loolu. Ñoom loolu la ñu wax sëñ bi. Sëñ bi daal leen di tontu nag. Nee na bi sëñ bi mu leen tontu dafa muuñ, daal di wax ne man day wax nañu ma ne ma commandant bii day ñëwut fii, maanaam li ko tax a ñëw fii du dara lu dul rek bëgg a far li nga xam ne moo doxoon ci sama diggante ak ñoom nasaraan yi ci ay tuuma yoo xam ne nii ay tuuma yu jàlloon la, ak it man maa setal ci lañ may tuumaal wala boog lañ may nekk di ma ko jortal ak yu mel noonu. Kon dafa ñëw pour mën a effacer loolu. Nee sëñ bi loolu leen tontu. Nee na loolu nag bi leen sëñ bi tontee ñoom mu yéemi leen lool. Waaye nag waa ji bi nga xamee ne am na lu toll ci ay 3 weer Biñ ko falee ba mat xam na ay 3 weer, ci la tàmbali di bind ay rapport di ko yónnee gouvernement français bi nga xam ne moo nekkoon Ndar. Waaw, di leen wax ne moom day nattu na sëñ bi, andil na ko ay fitna, andil na ko ay jafe-jafe, xool na daal biiram ak bitam, waaye daal lam gis ci moom mooy moom nitu diine la. Waaw, nitu diine ak lislaam la. Waaw, ba nim xam nga kon da daan yónnee sëñ bi ay da daan yónnee gouvernement français bi nekk Ndar, da ko daan yónnee ay rapport, ba ni mu bind rapport mi nga xam ne rapport bu yaatu la, nga xam ne mooy rapport bu mujj bi ci 1915, nga xam ne le 22 octobre 1915, te booba lay war a jeexal ci pal gi, fal gi ñu ko faloon mu nekk commandant bu Njaareem. Avant muy nekk di quitté, avant muy jóge Njaareem, ci la bind rapport boobu. Fekk def na fa 2 at yoo xam ne nii, comme noonu ñu ko waxee rek ci gannaaw, ci la bind rapport bu yaatu boobu. Kon da ngay gis ne sëñ Basiiru loolu la wax ci Antoine moomu di Antoine Lasselve. Waaw, su ko defee day am solo ñu leeral ko moom Antoine mooy kan, moo tax ñu indi lii. Léegi nag ñu ñëw kon ci maanaam rapport bi. Rapport bi mooy lii. Kon fii la tàmbalee. Moom Antoine mooy wax, mu wax ne gannaaw 2 at yoo xamee ne ni maa ngi doon fuuglu di bàyyi xel kii di Cheikh Ahmadou Bamba, laata may quitté cercle bi nga xam ne fi laa nekkoon te mooy Bawal di Njaareem, dana neex lool ci man ma indi ay note, maanaam ay bind wala ay seetlu yoo xam ne daal gis naa ko ci mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ak ñi nga xam ne ñoo ko waroon doon ay taalibeem. Mu wax ne moom Antoine, lu bari ci li ma daan waxtaan ak sëriñ bi, man dama koy wax ne ko, maanaam man dama koy wax mbooleem liñ ko daan tuumaal ne moom moo ko def, ak ay complot ak ay waajtaay pour jihaad di contre gouvernement bu français. Waaye nee na saa yu ma ko waxee loolu, sëriñ bi daf koy weddi. Waaw, daal di wax ne moom relation yi nga xam ne am na ko ak buur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir réew mi laata ñoom tubaab yi di ñëw ci sëriñ bi di ko attaqué ak yu mel noonu, relation yooyu nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ak buur yooyu, nee na dafa mel ne relation yi nga xam ne am na ko ak tubaab yi. Waaw, daat koy wax ne ko ku mel ne Alburi Njaay nga xam ne moo nekkoon buur ba Jolof, ak ku mel ne Lat Joor nga xam ne moo nekkoon buurub Kajoor, ak ku mel ne Tanoor, ñoom dañu daan def attention di wattandiku sëñ bi ak mbiram, di ko bàyyi xel lal laata ñuy dem ba am lu leen leer naññ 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 ci mbirum sëñ bi. Mais sëñ bi loolu ko wax, laataa ñuy dem bay am lu leen leer naññ ci moom, avant loolu dañ daan wattandiku di def attention, di ko bàyyi xel ko defeef. Waaye nee na bi ñu demee ba xam dëgg-dëggam moom sëñ bi, ba xam sëñ bi dëgg-dëgg dëggam, ci la ñu joxe ndigal ñi nga xam ne ñoo leen daroon, seeni dak ak seeni àndandoo yu mel noonu, jox leen ne leen, jox leen ndigal ne leen daal bàyyi leen ko moom sëñ bi mu dund lislaamam, maanaam mu dund ci jàmm, te bu leen ko xatalati, bu leen ko andil benn jafe-jafe. Waaw, mu ne loolu la ko sëñ bi wax moom Antoine. Moom bu continue, moom Antoine day wax ne Cheikh Ahmadou Bamba day lii mooy li nga xamee ne nii moom lay wax saa bu nekk. Waaw, toujours daal waxtu bu nekk lii mooy li nga xam ne moom la may wax. Te it loolu bind na ko ci ab leetaram boo xam ne nii mi ngi ko leetar ba mi ngi ko jëmale woon ci gouverneur général bi nekkoon Ndar. Waaw, ndax ci biir lettre bi sëñ bi da ko ci sant ci ay téere yoo xam ne ay téere arab yoo xam ne moom gouverneur général bi nekkoon Ndar moo ko yónnee woon sëñ bi, jox ko ko addiya. Sëñ bi di ko ci wax ne ko waaw, Moom moo ko yónnee woon sëñ.